Boo gisee lii nii porte à porte la wa la tudd, nga xam ne que foofu man li ma siy metti mooy am na ñoo xam ban dalee dem Dubaï juddoogul. Damay citer suñ benn tante, mère Magu Kan, ba mu dalee dem Dubaï du léegi, di yaayu Mohamed bu mag ak Abdou Khadir ak Jaara ak Adja ak Abdou Khadir ak Khadim ak jiite Marème ca États-Unis ak Assou Mbène ak ñoom ñëpp, ah gërëm, fàttewuma kenn de.
Macha Allah.
Ak tamit ñoom Assou Mbène bu Ndey Faatu ak Anta maam kii, maanaam tey ba muy dem Dubaï du léegi, di liggéey, di dem fu ne, di ñëw. Nga xam ne que tey bis yi muy woor rek, maanaam ci année bi boo ko xoolee mën na jegewaat weer. Noonu lay dundee. 21 heures et quelque tëddi na, 4 heures du matin yeewu na. Bu yoree kurus mënoo ko nuyu bu mu naa la hum hum hum, nga xam ne que ci diine nga ko xamee. Est-ce que comprendre wax léegi nga xamaat tamit Ndey Diop di magu Habib ca kër Bawal, Pape Bawal, ak Assa ak Taaxa États-Unis, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, Taaxa Diop ak Assa Waalo. Gërëm nañ leen ñoom ñëpp, ak waa États-Unis ak waa ñi nekk foofu yëpp, ah ñoom Marème ak kii Abdoulaye Sylla. Léegi ñoom ñi nga xam ne que dañuy dem Dubaï di jënd, di ñëw, di liggéey, nga xam ne que ci diine Pastef lañ ci am, ci liggéey Pastef lañ ci am. Ñu dem ba 2022, Dubaï rek bi mu xewee yàggul, ñu dem ba 2022, TikTok soog a xew, am ñu fay jógee di dem, ñu ñëw rek ñiy dem Dubaï, ñu bëgg a wax ne léegi képp kuy dem Dubaï mbaadu nii nga fa nekke, fekk ñu soxor ñooñu ñooy yàq ñi nga xam dañoo tardé. Xam ay waxkat dañ banc de touche bi leen di toog. Foo fekk tokkatu banc de touche wax rek la ni man. Léegi nag bu ñëwee ne yi Dubaï kay ëpp naa dem, nangam nangam, dara baaxatu fa, fekk Dubaï ña fay dem di liggéey ñi ngi liggéey te Yàlla tax. Ñooñu dañ leen war a, état da leen war a jàppale, dooleel leen, bu dee dañ leen di fay impôt ki taxe ñu wàññi leen ko ngir góorgóorlu googu jigéen ñu mën góor leen. Léegi buñ bàyyee ba heure bi ñu xool dara lu xew ci Dubaï lu bon, bëgg a maas noonu gi wax ci lu bon, loolu du nu neex.
Du ñu neex, dëgg.
Est-ce que comprendre li tax ma gën la indi nii mooy war ne bu jigéen di mel nii di yaakaar dara ci góor, jigéen a ngi di góorgóorlu ci liggéey ba bàyyi yenn salaire yu duun ngir dem ak boppam ngir jëriñ réewam. Côté boobu ban xalaat nga ci am ci jigéen boo xam ne que day góorgóorlu ak jigéen bu dul góorgóorlu ba yàq deru kuy góorgóorlu?
Damay Damay rejoindre li nga wax.
image bu Sénégal bi yàqu quoi.
Parce que pour man mbon nekkul Dubaï, nekkul Chine, nekkul feneen. Mbon fépp la nekk. Te fu nit bëgg a nekk ba bon, foofu ngay nekkee bonee. Jarul dem Dubaï, jarul dem feneen. Parce que nag gis nga góor gu am xaalis moom amul Dubaï kese, góor ñi am xaalis amul Dubaï kese, am na Sénégal, am na fépp. Te loolu moo feeñ. Waaye la nekk feneen xëy na moo raw. Donc ñi nga xam ne nag ñoo bëgg a yàqu image Dubaï ak ña fay dem, ñooñu man li ñuy def félicité wu ma ko. Parce que man mii wax dëgg Yàlla dem naa Dubaï ba tàyyi te jëndum marchandise moo fa yóbbu, ñëw jaay sama marchandise.
Dem sa.
Te am na si samay morom yu bari yoo xam ñu ngi fanaan ci aéroport yi, di jël seen tissu di ko lal ci aéroport yi pour am fu ñu tëdd, te buñ ñibbisee bénéfice su tuuti lañ ciy am, wala ay nit lépp leen ko te duñ ko fay.
Ndeysaan.
Te ay jàmbaar lañ. Ay jàmbaar lañ, yor seeni kër, di dawal seeni oto, te li ñuy am dañ koo ñaq, kenn mayu leen ko. Donc yàq der nag moom fi dañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Xëy na itam am na am nag mbon, mais mbon gi moom fépp la.
Bon bi fépp la.
Mbon moom fépp la am, te dañoo toll ci aaxiru samaan.
Mu jóg jamono.
Mu jug jamono. Damaa déggoon mag mu baax ne aaxiru samaan danañ dem ba gis comportement yoo xam nit xalaatul woon ne dina am ci àdduna, te loolu la ñuy dund nii. Donc nag comme kenn ku ci nekk daal jéem a la xool yoon bu baax nga féete fa.
Nga féete fa.
Te bañ a dénigrer sa morom li muy def, ndax ñay def loolu man du ma leen dénigrer, ndax ñoo xam fañ jaar. Justifié wu ma leen nag, waaye ñoo xam fa ñu jaar bay def la ñuy def. Dara mënta justifier li ñuy def nag, dara mënu koo def, mais dara mënu koo justifier. Mais buñ ci profité di yàq jigéenu deru jigéenu sénégalais yi, parce que fii ay battante ñoo fi nekk, ay liggéeykat ñoo fi nekk. Man loolu laa
Parce que Dubaï moom xam naa fa ay ñoom Fatou Cissé.
Waaw, ay nit ñu jàmbaare.
Ñu baax ñoo xam ne Ñi ngi foofu Cheikh Omar.
ay nit ñu jàmbaare. di liggéey seen liggéey.
Xam nga dafa am ñu baax ñoo xam ne que ñi ngi Dubaï di dem di ñëw, di liggéey.
Waaw, di liggéey, yor seen njaboot.
Tamit tey bi kuy fesalati lu bon, bul gis lu bon loo xam ne que 2% koy def, nga yóbbu ko ci kaw 80% di ko def.
Généraliser.
Waaw, loolu day ñaaw. Lu bon moom nañ ko continuer di nëbb, lu baax ñu di ko def. Yeewu leen, nit day sàmm image su réewam.
Loolu la de.
Te di man nag, man ba léegi nag gëmu ko man Sénégal dugg na ci loolu de, parce que bu dee yeneen mbon yi, parce que yow seetlul, am na jigéen ñoo xam ne que jaaytaar gën doon boo naanoon ci kaas sax jox leen cam ñëw seexlu ne te yaa leen gën a set de.
Tem ñu mel ne waruñoo naan ci kaas boobu.
Waaw.
Wutal ma kaas ACT baneen. Léegi kooku war naa mën a dem jël boppam di ko jox xaj. Kooku war naa dem am naar di dem ginnaaw kër ci gémmiñ.
Doy na waar de.
Mais kooku yow bu la fayee transfert Neymar du sax jaru ko. Te àddina yi, xaalisu àddina bi, Banque mondiale di xaar lu génn, xaalis bi génn ñi ci tàng tàng ñu lay jox.
May nuyuwaale Mati Thioune sama au passage, sama xarit bi ma Banque mondiale lay liggéey. Sama meilleur ami mu ngi liggéey Banque mondiale.
Banque mondiale, nuyu ko bu baax a baax.
Waaw, maa ngi koy nuyu, nit ku baax ku ma taxaw ku ma jàpp. Mati Thioune.
Mati Thioune, Mati Thioune, nuyu nga ko bu baax a baax. Da ngay nuyu ku la neex nag.
Mati, maa ngi lay nuyu.
Man nag maa ngi nuyu sama benn xarit Jibril Fall. DC LCS loolu. Maa ngi nuyu xaritam boo xam ne que tamit moom conseil Macron la. Comprendre wax man Macron la. Après bureau ak bureau Macron dend. Bu may ñëw France seet si Macron. Ibrahima Ndiaye, yow laay ñëw gis ma nga tegal ma ginaar. Macron dem lekk ceebu jën, man ma lekk ginaar. Yow Ndiaye nga yéen ngeen toog foofu. Mooy loolu quoi. Maa ngi koy nuyu Ibrahima Ndiaye bu baax a baax. Nuyu nañ ko tamit ak nu mu tuddati, Omar xaritu DC Jibril Fall ak madame Fall. Ak Mbabba ak Mara Ndiaye ak Rama Aydara ak Papi di ko gërëm ci diplôme bu baax a baax, Papi Masek Ndiaye ak Alassane Alou Sène Alassane nekk ca 7TV. Gërëm nañ ko bu baax a baax ñi nga xam ne que ñi ngi kii daal. Kon di leen wax ne daal jigéen fu mu mën di dem ngeen amaat ci beneen xel tamit. Jigéen ñi dem tamit parfois mën nga am benn autorité wala benn footballeur wala ku am xaalis bañ a nekk fii di fo nit ñi naan ko gis nañ la feeg yooyu mu ja daggal la bee yóbbu la Dubaay ngeen dem caaxaani. Nga pare nag gis fa yeneen naar yoo xam ne que ñii xëy na wàllum financièrement ñoo ëpp doole kee. Ëllëg xam nga yoon wi nga daggal sa bopp dem tenter chance nag. Boo demee sa lu bon loolu loo fa def yow la, yoonu kenn nekku ci. Mais duñ bëgg wax ne daal ay côté yu ñaaw yi ñuy jox Sénégal ëpp na, nan xool lu rafet ci Sénégal ñu koy wax naan ay Sénégal ak yu mel noonu. Ak et puis di nappaate liste bi nangam ak nangam, bu ko defee di nga jël doomu jàmbur tudd ko ci loo xam ne que rumeur, dëkk rumeur la nekk quoi.
Loolu la de moom.
Man moom gëm ma ko moom ba fii may wax yow gëm ma ne Sénégalais dina def leen li.
Waaw.
Pays africain yi nag li tax may wax. Mas naa seetaan benn seenu Congo boo xam ne que kooku da ngay woote téléphone mu wax la mu teg ay seede yi nii ci wàllum sëy, position bi nga bëgg mu teg ko comme ni nga naan may ma mooy Pape Diouf wooy ma wala may ma Wally Seck. Xam nga jigéen bu sañee toog ci télé bu nekk ci réew di ko def en direct nit ñi woote. Kon ñooñu seen éducation duñ ko naw. Mais ñun nag dañoo am sëñ Touba, am Baye Niass, am Limamou Laye, am dañoo am ñu ay valeurs yoo xam ne que ñoo téye ci dëkk bi. Pour te dire su maam yi ñi doon yëngatu ci yéen lépp tubaab bi am na ndam ci ñoom ba mu des ñi doon yëngatu ci diine. Diine bi moo téye réew mi, moo tax coup d'état mosu fi am, leneen mosu fi am. Léegi nag nañ ko sàmm nag parce que Coupe d'Afrique mosu fi am te am na fi. Kon nan sàmm li mag ñi liggéey ba du yàqu. Parce que fi nekk nii gis nga bërëb bi mën a defaroo moo gën a gaaw ci noonu fay yàqoo. Yow léegi projet yi nga dëgmal nag yàlla yàlla.
Projet yi ma dëgmal bari na. Bari na trop, waaye pour l'instant moom maa ngi concentré wu ci Maggi Fass. Parce que damay gis ay comme li may def man am na ñoo xam ne xaw nañ koo ndróole ma ak ñoom te duñ ay sénégalais. Bitim réew lañ jógee ñoo installé fi seen société. Te man li may def daanaka xaw na méngoo ak ñoom. Te doole ji ñu am xëy na ñun amaguñ ko.
Di nga am doole bu soobee Yàlla.
Bu soobee Yàlla moo tax ma bëgg a focaliser wu ci Maggi Fast. Imposer suñu bopp, xam ne fii Sénégal am na fi ay doomi réew moo xam ne liggéey donc moo leen ñor. Te li leneen di fi indi am na fii.
Am na fii.
Il suffit juste de, voilà, de le vouloir et d'aller le chercher, parce que man loolu laa gëm. Gëwuma échec.
Léegi kon maa ngi noonu def dañuy dem xooli Daour Diallo.
Waaw.
Muy TikTok, day TikTok.
Day TikTok.
Waaw, parce que TikTok bu góor nu ñu ko waxee?
TikToker la.
TikToker. TikTokers ah.
Waaw, ak Boubacar Faye.
Ah, TikToker, ok.
TikToker.
Daouda Diallo daal yu am solo lay def ci TikTok. Man sax damay dem xari matt ci moom parce que ay wàllum soble yépp la yëngutu ak business.
Maraîchage lay def.
Ah.
Waaw.
Waaw, lépp lay dugg, bu ñëwee dina ci wax sax. Léegi ñu dem xooli Daour Diallo ak Boubacar Faye. Touba Daaru Karim Pëna.
Waaw.
Touba Daaru Karim Pëna, ñu def ay témoins ci yow. Ñu dem ñëwaat. Daour Diallo. Ñu ngi lay ziar.
Ndax lu ko
Daour Diallo bu agro business, borom TikTok bi.
Kër Matar.
Daour Diallo.
Kër Matar Gueye.
Kër Matar Gueye. Bu Kër Matar Gueye, Kër Matar Gueye fan ca fan la nekk?
Après Pout.
Après Pout. Nga yëngatu ci wàllum mbay ak yëpp. Yow jigéen bu man góor comme jigéen ñi léegi ñi bare ngi yàq deru jigéen ci Dubaay ak lu ne. Jigéen buy di góor bii di góorgóorlu di soxna Maguette Mbacke. Yéen seede nga nu mën a defal ci moom ci liggéeyam?
Waaw, loolu ñu ngi ci sant di nuyu waa réew mi yëpp, di leen siyaar.
Tektal TV di ñaan suñu borom defal leen lu kawe seen jot.
Amiin, amiin.
Ndax c'est la première fois ma toog ci seen. Te itam xam naa dina am yeneen possibilité yoo xam dina ko mën a yombal.
Incha Allah.
Soxna yi itam, li tax ñu am yitte ñëw ci lii, lii nu seetaan Dubaay barki dem, moom mi dinañu mën a renforcer ba bu ñuy fekkee mu opté pour liggéey, pour mën a développer réew mi, am ay entreprise yoo xam mi ngi koy publicité pour bëgg Sénégalais jàppale ko. Kon nit ñi léegi leen war a def mooy fexe ba dal ci kawam, jàppale ko ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Ndax itam li am Dubaay ci jigéen ñi, ñii naan am nan ay Sénégalais, mais wóoragul 100 %, parce que mënagunoo génne ni kii fa la ne, lii lay def te Sénégalais dëkk. Mais nag ñoom ñi gën a neexum xel ci àdduna mooy ñuy jëfandikoo loolu.
Ñi jëfandikoo loolu.
Waaye nag xañ na góor ñi itam, ñi nga xam ni dañoo am taranga, suñ borom may leen ko, buñ koy xor ñoo ñël jigéen ñi. Ndax ñàkk dafa métti te mëni su ko dëkkee. Te nit bu yàggee ci ak ñàkk mën naa dugg ci dimension boo xamante ni bii donte bu dul jikkoom sax ñàkk ko ci dugal.
Ñàkk ko.
Kon soxna si moom bu takkee ndiggam fas yéene liggéey, doon setub Serigne Touba, bu ko neexoon am weneen doxin wu mu doxee, waaye da ko faa bàyyi yépp, teg ko fa, takk ndiggam, fas yéene liggéey pour développer réew mi. Ma bekk bépp jigéen bu nekk ci réew mi, bul am complexe su dem Dubaï, na la fa liggéey rek tax a jóg. Bu la liggéey taxee jóg rek, leneen li des si amul sens. Parce que moom mi mën na dem Dubaï, waaye bu takkoon ndiggam tey jëm Dubaï, seen waa kër dinañ xam ni kii Dubaï ay matériel la fi wuti pour indi, waaye demu fa pour yëfu caaxaan.
Yëfu caaxaan.
Caaxaan nag fu waaye nekk mën ngaa ànd ak moom. Doomu aadama bu ne mën na ko def ci façon bu ne, waaye di ko fësal it daanaka du lu rafet.
Du lu rafet.
Te itam ñi tanente buñ dee dimbali ci réew mi, dina dem yu baree bari jigéen ñi dootuñu ko sañ.
Macha Allah.
Xaalis bi ñu leen di xor ñooñal ñu di ci teg bët. Moo tax yu ci baree bari ak jamono fi mu toll, ku ci amul ndimbalu Yàlla du jàmbaar nag, ndimbalum Yàlla rek lay doon, waaye du ak njàmbaar. Moo tax ku ci mucc jëragul ngay fëgg sa dënn yaakaar ni jàmbaar nga.
Jàmbaar.
Yàlla rek lay dimbali. Moom nag ñu ngi koy sant di ko gërëm ndax ku baax la.
Ku baax la.
Ku baax la, Yàlla na ko Yàlla taxawu. Seen waa kër it ñu baax lañu. Ndax comme moom am na opté liggéey, li ñu bëgg daal réew mi, site bi nañ ci dugg, yi nga xam ne mooy ay matériel am, ñu utiliser ko ci réew mi. Tabarkalla daal moom.
Yow agro business la, dina dugg foofu soble beeg mbay mi, yow li nga yëngatu lan la?
Man moom comme mi ngi ci affaire hôtel ak yooyu. Moom heureusement xam naa dina am quota ak moom soble. Dinaa koy jox mu di ko toggaale bu soble.
Yow daal ku bëgg million saako soble Sénégal, ku bëgg sax mën na nekk.
Soble moment bi ñu toll, lu ci waay bëgg ci réew mi, boo ñëwee suñu contact Kër Matar Jandeer.
Waaw, joxe sa
Ndeye Ngomeen, 77 738 83 50.
Bindaat ko, 77.
77 738 83 50. Lu ci waay bëgg ci soble, bu soobee suñu borom dina la ko libéré.
Soble mbay mi, ah, bu
soble mbay bii nga xam ni consommé local la nit ñi war a def. Parce que tubaab yi ñu ngi ñuy manipuler, dinu napp ci ay bomb, bu ci kanamee ci lekk gi leen jëm. Kon ku tamul consommé di lekk, yaakaar naa booba fit na.
Pomme de terre bokk na ci wala soble rek?
Pomme de terre, soble, kamaate, kani, poivron, boo ko doon lim fi la bët di
sotti. Barke Rasul, lépp mi ngi ci yow.
Tektal TV.
Tektal TV, barke Rasul.
Yàlla Yàlla defal leen jàmm.
Kontaan Xewal dikk loraange.
akasa fii la waree. Akasa.
Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV ba léegi, ñu nekk ak Boubacar Faye, Touba Darou Karim Pëna, Touba Darou Karim Pëna. Boubacar Faye, yan témoignage nga nu mën a defal ci seede ci kii di Soxna Maguette Mbacke, di doomu sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Sébi, ak liggéeyam?
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Waaw, yéen waa Tektal TV. Maa ngi leen di nuyu. Waaw, man nag wax dëgg ci Yàlla moom, daanaka lii bu ma ko defee rek, jëmm jee moo tax, aji Maguette. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla kenn xamee ma wax sax bay génn ay télé.
Ndeysaan.
Waaw, sax aji nag moom Yàlla moo ñu boole.
Ndeysaan.
Yàlla moo ñu boole, heure bu yeewoo rek te gisuma, daanaka du am jàmm.
Macha Allah.
Waaw, te nag mu nekk jigéen joo xam ni tamit daanaka day toog ak man di waxtaan sax naa man daal Yàlla góor la ma war a def.
Ndeysaan.
Waaw, te ma xam ko si moom mu takku. Waaw, di waxtaan lu muy waxtaanee man nag waxtaanu liggéey dong lay waxtaanee.
Waxtaanu liggéey rek.
Waaye mu nekk jàmbaar.
Jàmbaar, macha Allah.
Mu nekk jàmbaar. Fan yii ànd na man ak moom ak dëwër male ci toolam. Bi ñu demee muy vidéo tool bi di wax ay ambition yoo xam si da nga naan kii góor la.
Ndeysaan.
Waaw, nekk sama xarit.
Macha Allah.
Nekk ku baax.
Yàlla na Yàlla barkeel.
Waaw, moo tax ma déplacé jógee Sébikotane ñëw fii tey. Waaw.
Kon daal liggéeyam bi ñaanal ko ci bu baax daal, Yàlla def ko ci barke.
Maa ngi ko si ñaanal moom parce que sama partenaire la te ku baax la. Te dafa nangoo liggéey.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal laa si wax parce que mënewu ma waxee ay télé daal, xam nga.
Macha Allah.
Waaw, loolu Waaw, Di gërëm papaam nag, sëñ Moustapha.
Yàlla baax. xewal dikk ah. Sëñ Moustapha Mbacke.
Waaw, parce que kooku moom mën naa ne li sama xol sax mënuma ko wax. Waaw, parce que wax moom maanaam day nekk cërum nit rek. Bu la Yàlla séegee. Waaw, mais li nekk sama dën daal pour sëñ bi, mën naa ne mën ma ko wax.
Mënoo ko wax.
Waaw, mais dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla guddalu fanam. Waaw, yal na Yàlla guddalu fanam rek. Bàyyi ko suñu kanam.
Incha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Yàlla àggale li ñu yéene si moom rek.
Amiin, amiin. Waaw. Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf. Touba Daaru Karim Pneu moom lu fay nekk, lu muy yëngu ci pneu?
Waaw, Touba Daaru Karim Pneu moom dañuy jaay pneu. Waaw, yor ay machine.
Ay machine.
Waaw, parce que dafa am Machine yuy démonter pneu.
Machine lan?
Waaw, parce que xam nga dafa jamono moom day dox te et puis tamit xam nga dafa am jante yoo xam ci tamit waroo koo def ci ay démonter. Li am lu njëkk yi daal léegi dañ ko dafa xew. Léegi pneu moom boo ko jaayee ni di ko monter, da nga koy monter ci machine. Nga xam ne si du xoos, du def dara.
Du xoos, du def dara. Te am nga marque yi gën a mag?
Waaw, am naa marque yi, am machine yi koy démonter. Waaw, macha Allah daal.
Te pneu camion yëpp am nga ko?
Waaw, pneu camion, waaw, am naa ko.
Yëpp nga am?
Waaw.
Kon joxe sa numéro.
Waaw, 77.
77.
517.
517.
77.
77.
82.
82.
Waaw.
77 517.
77.
77 82.
Waaw.
Képp ku bëgg pneu bu muy wër ci réew mi rek, bu ñëwee ci yow am ko.
Waaw, Touba fii, waa Touba Daaru Karim.
Touba Daaru Karim.
Sëñ Moustapha lañ nekk. Arrêt 53 bi tataay.
Ci Sébikotane.
Waaw, foofu lañ nekk, waaw.
Jeex na. Kon képp kuy wër pneu rek, boo ñëwee di nga ko am bu baax a baax, incha Allah. Jërëjëf soxna Maguette Mbacke, dégg nga wax dëgg Yàlla. Ñii xaw na la yëpp tuuti, xaw na la tooñaale, ñoom Daour Diallo ak Boubacar Faye. Mais li la waxal nag, li la waxal ni dañ lay jey wala dëgg la, dëgg dëgg li la waxal rëy na de, témoignage bi ñu la defal nii, wala mbaax rek am solo ak liggéey?
Waaw, ñoom ñoo baax rek. Ñoom ñoo baax rek, ndax xoolee wuñ ma sax daanaka xale bu jigéen, dañ may xoolee Sëñ Tuubaa.
Est-ce que
Te mënoon nañ ne kii kat gone gu jigéen la rek, comme kiñ bàyyi suñu kër wala suñu rakk bu jigéen, waaye wax dëgg Yàlla Sëñ Tuubaa lañ ma xoolal, lañ ma xoolee. Fu ma jógee ñu ànd ak man dar ma, te xëy na man duma kenn, nit ko woyof laa.
Nit ko woyof.
Ndax man sama baay ci loolu la ma yar, daf ma jàngal ne nit kenn gënut kenn. Dama màgg gis ko ci liggéey, xàmmee ci liggéey, moo tax liggéey doomu laa gëm. Buuba Fay mii ku ma yàgg a taxaw la. Lam ma xamal bari na, néew na nit ñi ma ko xamal.
Ndeysaan.
Waaw, lu may dugg dama ciy waxtaan ak moom lu ci ëpp.
Macha Allah.
Lu may amul dara lu may def te xamaluma ko moom mi dara nag ci côté yëpp. Daawur mais itam teraanga lañ séq, ndax wax dëgg Yàlla lu mu bay jox na ma ci.
Ndeysaan.
Damay ànd ak moom sax te Buubaa tax ma xam ko, mu ne Buuba bu soxna si buggul doo am. Waaw, def nañ ko ba tàyyi. Moom maa ngi koy sant di ko gërëm, nit ku baax la, taalib Sëñ Tuubaa la, ñu koy ñaanal Yàlla mu yeggi fa mu bëgg, moom Buuba Fay, borom Touba Daaru Karim Pëna, ñu nekk ci Sébikotane, ci sur la route nationale.
Macha Allah.
Vers Thiès.
Touba Daaru Karim.
Waaw, moom.
Macha Allah.
Waaw.
Ah non, ba sa waajur moom dañ koy gërëm bu baax, parce que man xam naa yéene bi mu am ci ñun. Garabu guro moom la di gis këram, mu doon koo xam ne que baax la, suñ lépp la. Gaynde sebi di gërëm Cheikh Bass Mbacke, di doomu Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem, sëñ Abdou Baaxe, soxna May Mbacke, di turandoo, di soxna Mayam sëñ Abdou Xaar, di turandoo suñ soxna. Wax dëgg Yàlla, Cheikh Bass Mbacke ak sëñ Moustapha gërëm nañ ko, ak Abdou Baaxe Mbacke, sëñ Abdou Baaxe Mbacke Daaru Salaam, ak sëñ Abdou Baaxe Mbacke moom sëñ Cheikh, ñun ñëpp ñu bokkoon daara, ak Galas bu sa sëñ Cheikhouna bu sa sëñ Xaadim Mbacke moom sëñ Mam Mor, moom sëñ Fàllu, ñun ñu baax ñi leen bokkal, ñoom lan màggandool, ñoom leen séqal lépp. Gërëm nañ tamit waa sëñ kii ba Amadou Sougou waa daan, gërëm nañ ñëpp ne ñu baax ñi nga xam ne que ñi leen jànge ca ngaay, sëñ Modou Diop jàngal ñu, sëñ Modou Diop ak sëñ Habib Diop, Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem te Yàlla dolli ko xaar àjjana. Nga xam ne que nit yi alxuraan ñoom lan màggandool, ñoom lan meññi, kii lu baax rek lan seq. Moo tax danañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Modou Fatou Khary gaynde sebi, gërëm nañ ko bu baax a baax. Gërëm nañ tamit waajuram bu jigéen nga xam ne que ñëwoon nañ def reportage, soxna si ah.
Sama maam.
Waaw, sama maam, waaw, mu ku baax sax.
Yàlla Yàlla Touré mu sëñ Abdou Karim Touré.
Waaw, mu sëñ Abdou Karim Touré. Ñaanal ko Yàlla defal ko xewal bu baax a baax. Kon daal léegi nga ñëwaat ci application bi, ma joxewaat numéro bi ak tamit ku la woo jot na baa jafe woo jot. Ak sa Facebook, bu dee am nga Snap lan la, bu dee am nga Facebook, bu dee am nga yëpp nga joxe ko.
Waaw, yooyu yëpp dinaa ko cité, waaye dama bëggoon nga may ma Ma gërëm tuuti rek.
Gërëmal ku la neex. Waaw.
Ñeenti nit.
Ñeenti nit.
Juróom sax.
Fukki nit, waaw.
Kii jiitu mooy soxna Fatou Pouy, comme ni may wax, sama yaay.
Soxna Fatou Pouy Waa ji bu baax, macha Allah.
Waaw, jigéen ju ma taxaw.
Soxna su baax.
Jigéen ju ma taxaw. Jigéen joo xam ne elle a toujours été là pour man, sans demander de question nag.
Macha Allah.
Su ma amee problème wala su ma defee benn affaire, daf may soutenir. Soutien boo xam ne man dafa démesuré.
Macha Allah.
Waaw, kooku moom ak mbaaxam ñëpp xam nañ ko.
Macha Allah.
Loolu denatu sax lu ñuy warante. Di ko ñaanal Yàlla may ma moo mën koo teral Li ma yéene sama biir xol ci moom, man kese maa ko xam, gis naa ko Serigne Touba. Li ma am sama biir xol jëmale ko ci moom, man kese maa ko xam.
Yàlla na ko Yàlla
Damaa gis nan la sonnee ci man, te sama royuwaay la. Jigéen ju mën góor la.
Jigéen ci mën góor.
Pharmacienne la, daf doon liggéey di fanaan guddi ndax ñun.
Ndeysaan.
Sonn ci ñun. Ci topp mooy di gërëm sama taaw yaay, soxna maam Issa Mbacke, mu ci Touba, ndax uuf nañu. Taaw bu mat taaw la. Comme li ma wax sànq rek, moom daanaka nopp la ma jox rek. Lu ma naqari moom laay woo wax ko. Amul dara lu may metti lu may denc.
Yàlla boo amati lu naqari sax.
Amin. Waaye xam nga àdduna moom mook loolu ñoo ànd.
Moo ñoo ànd.
Daanaka lu ma metti bu ma ko wooyee daf may déglu. Wax ma li ci xelam, daf may soutenir ci lépp itam. Te lu mu am bokk kook man.
Macha Allah.
Mention spéciale aussi à notre avocate, maître Mbacke Ndeye Bintu, ñoo bokk ndey ak baay, mooy maître Bintu Mbacke.
Maître Bintu Mbacke.
Moo nàmp jox ma ma nàmp.
Ndeysaan.
Kooku moom elle est exceptionnelle. Soutenir nit, taxawu doomu aadama moo ci mën ñëpp. Dafa bëri yërmande.
Ndeysaan, avocat bu baax.
Nit ku wax, waxuma ko parce que damaa toog ci télé, waaye nit ku bëri yërmande gi noonu.
Macha Allah, yàlla na ko Yàlla.
Waaw, difficulté bu nekk itam fekk na ma ci. Moyen yu nekk dépensé na kon ngir man, defal na ma lu nekk ci àdduna te fàttewuma dara. Nit ku baax ngi noonu.
Macha Allah.
Waaw, Fat Bintu, maa ngi lay gërëm tamit, sama xulóowaale, sama caatu yaay.
Fat Bintu.
Waaw, moom bu ma ko yónnee dama koy fay.
Ndeysaan, bu ko yónnee Da koy fay.
Waaw. Waaye moom itam ku nangoo sonn ci nit la, macha Allah, ku nangoo sonn ci nit la, ku ma nangoo taxawul, ku ma nangoo déglu, ku ma jox cër, ku ma respecté la.
Macha Allah.
Sëñ Xaas, fàttewuma la. Sëñ Xaasim Mbàkke sama rakk la. Moom dañ koy Sëñ Xaasim Mbàkke sama xarit la, sama rakk la.
Xaasim Mbàkke. Sa rakk la.
Moom dama ko bëgg sama biir xol, gi ñaa ko Sëriñ Tuubaa. Dama ko bëgg sama biir xol. Waaw, di nuyuwaale aussi ñëpp rek, ay soxna Oumy Guèye.
Soxna Oumy Guèye, tudd ku la neex.
Waaw, sama tante, sama wujju yaay bu baax. Kooku du sax wujj, doom la.
Ndeysaan.
Waaw, nit ku baax. Nit ku baax sax, ku jox sama yaay cër, maa ngi koy nuyu, di ko jox wàccu waayam.
Macha Allah.
Waaw, ku ma fàtte itam nag, jàppal ne sama xel moo faay rek, waaye sama xol maa ngi ci dugal ñëpp, sama mbokk yëpp maa ngi leen ci dugal. Ci gis naa aussi ni ngeen may soutenir.
Macha Allah.
Waaw, fu ma toog ñëpp, maam Aram Mbàkke, sama taawu baay bi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Moom ñun la def morom sax nag, day nekk di fow ak ñun, di kaf ak ñun ak lépp, ak sëñ Xaadim, sama taawu baay bi itam, muy suñu kilifa, di suñu yoon ci Sëriñ Moustapha, suñu buntu ci Sëriñ Moustapha itam, ñu ngi koy sant di ko gërëm.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal la woon.
Kontaan bu baax. Man gërëm nañ sëñ Abdou Samad Mbacke son bu di suñ lépp, di ko baax, bëgg Tektal TV, lu baax ci Tektal TV tamit rek mi ngi koy def. Sëñ Moustapha Mbacke tamit, caméra bu mu gis ne bii Cheikh bii da nga ko bëgg, lu mu gis ci àddina bi ne li baax na ci Tektal TV. Wax dëgg Yàlla, kóllëre bi ñun ñoo la deseel de, mais Yàlla na Yàlla mottali rek bu baax a baax. Sëñ Moustapha Mbacke gaynde sebi di suñ lépp, di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ko wér, ba li nga yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa nga am ci lu kawe njort. Ku am Pastef nga ci diine jéeg, ci lépp, ak rafetal ak bu baax a baax a baax a baax.
Ah Chérif, yow itam dama lay sant di la gërëm.
Cheikh Talif, ah.
Cheikh.
Moom Serif la may dóor.
Man maa, waaw, man maa la bëgg a tuddee noonu.
Waaw, Serif, ab Serif la.
Waaw, Chérif laa la bëgg a tuddee. Daanaka moom lu ma bëgg a wax sax dama koy xeeb, ndax man du ma tricher. Wax li nekk ci man laa lay wax. Dama lay sant di la gërëm, ndax li nga ma defal ni teraanga weesu ko. Yëkkati sa téléphone, man duma kenn, kenn xamuma. Dama laa bëgg a invité sama émission, lu may fay nga ne ma soxna si, li ngay def dafa am solo te dañ ko war a fël, dañ ko war a wane. Sëñ bi, loolu bareetu ci Sénégal de.
Billaay, ñoo ko loolu Tektal TV nag seenu ñëpp la de.
Loolu koo ci lim benn doo ci lim ñaar. Te sama xol laa ko tibbee. Yàlla na la Yàlla ak Sëriñ Touba defal li nga bëgg sa xol.
Amin, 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 ñu bokk baax a baax.
Li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla ak Sëriñ Touba defal. Barke Cheikhul Khadim.
Amin. Barke Cheikhul Khadim.
Di la féliciter aussi, maa ngi seetaan say émission te xam naa ne maanaam tegoo fi dara lu amul sens wala dara. Yaa ngi topp nit ñi di wane li làqu ci Sénégal, yaa ngi koy wane.
Macha Kontaan bu baax a baax.
Ñu la ci sant la gërëm. Waaw.
Yokk ñaan daal.
Waaw.
Ñaan Yàlla, Yàlla gën a barkeel sa liggéey ak képp kuy jigéen buy góorgóorlu. Yàlla defal lu kawe njort ci sa liggéey bu baax a baax.
Amiin.
Képp ku nekk ci leneen loo xam ne ko rafetul, Yàlla soppi la nga nekk ci lu rafet bu baax a baax. Nit ñi nañu bàyyi Sénégal di yedd nit. Conseil nit moo gën yedd nit. Da ngay seen koo xam ne que saa yi xale bu góor la, war a takk jabar, bëgg am néeg wala appartement wala kër, bëgg lu baax, amu ko, nga ñëwaat nan ko fasal jom, li nga def du yoon, nangam noonu, yaa ngi ko indi beneen problème. Parce que nit nag lu mu bon bon moom bëgg faj soxlaam mu sotti, bëgg na ko. Moo tax na ni moytu di yedd nit tey conseil nit, di ko corriger, di ko critiquer. Sénégal nag dañuy jaawale yooyu. Critiquer parfois ku soxor, mën na la wax dëgg nga ne dafa soxor, mën na tamit soxor di la critiquer pour nga bàyyi sa lu baax. Lépp a ngi ci, mais xam lu baax boo ko defee xam nga ko, lu bon boo ko defee xam nga ko. Nit ki da ngay dëgër, même buñ lay xeex, dëgëral ci li nga nekk bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax. Kon Yoon bu mujj ma joxe numéro bi, application bi ku ci dugg nga def maguifast.com, ah.
Jërëjëf. Maguifast.com ngay dugg Google.
Mooy Google.
Waaw, foo dugg rek, même Safari iPhone, foo dugg boo tapé Magui Fast dina génn.
Dina génn.
Voilà.
Incha Allah.
Application bi aussi mën nga ko télécharger via
Application mën nga ko télécharger sa téléphone ak fépp.
Téléphone yëpp mën nga ko télécharger.
Incha Allah. Mais numéro yi WhatsApp yi di nga wuyu bu baax.
Dinaa wuyu bu baax. WhatsApp bi, boo duggee di nga gis logo société bi, WhatsApp entreprise la. Donc ku ma bind ci saa si dinañ la répondre.
Jeex na. Kon defal 78 532 22 22, 78 532 22 22, 76 452 35 35, 76 452 35 35. Magui Fass, soxna Maguette Mbacke nekk ci lépp loo bëgg ci luye oto, kër ak hôtel ak limousine ak lépp, incha Allah di nga ko am bu baax a baax.
Am nañ am nañ page Facebook bu actif sax, macha Allah.
Facebook ak Page Waaw.
Ñu ngi ci presque 3000 abonnés. Donc page Facebook bi aussi, boo tapé Magui Fass di nga ko gis.
Magui Fass di nga ko gis, ok.
Am nañ LinkedIn.
LinkedIn.
Waaw, boo duggee si suñu LinkedIn di nga gis publication yi ñuy def foofu. Soo duggee Instagram aussi di nga ko gis.
Instagram ban tur?
Instagram Magui Fass.
Magui Fass yëpp, Magui Fass.
Twitter aussi pareil.
Waaw, Magui Fass.
Ñu ngi ci plateforme digitale yëpp aussi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop di suñu xarit, di Alaaji Suluxu, xaritu Alaaji Suluxu Ndiaye ak Ousmane Lota. Gërëm nañ ko bu baax a baax a baax, xaritu Abdou Diallo ak Vinicius ak Benzema. Nga xam Benzema bu ndogoo ñetti tàndarma sax, sëñ Fallou ñetti tàndarma lay ndogoo. Gërëm nañ tamit soxna Zeynab Diop, gërëm soxna May Diop, gërëm nañ tamit Mami d'enfant France, Ousseynou Ly Allemagne, Fat Diop Amérique. Gërëm nañ tamit Penda Fall France, gërëm nañ Cheikh Naar Fall, gërëm nañ Sayer Fall Espagne, Ñaañe Dia Allemagne. Gërëm nañ ñëpp ñi bëgg Tektal TV bu baax a baax a baax, Omar Diallo Angleterre. Gërëm nañ tamit Daour Diallo agro business, borom TikTok bi, Daour Diallo. Ak tamit gërëm nañ Boubacar Faye Touba Dar Karim Pëna, di lépp di jàppale ci liggéey bu baax a baax soxna Maguette Mbacke. Gërëm nañ sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Sebi. Gërëm nañ ñëpp daal. Xewal dikk, loraange dakk. Kon application bi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, maa ngi fas nga am lépp. Gërëm nañ tamit équipe technique bi di àndalo, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Petit Sow, Gaw Sow nekk ci, Bama Samba Diop nekk ci, Soxna May Diop réalisation. Tektal TV télé di ko toll fii, lépp luy njëriñ ñu fésal ko bu baax a baax, lu bon soriñu. Xewal dikk, loraange dakk. Jërëjëf.